Ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax, di leen siyaar. Actuellement 21 heures moo jot ba tegal 14 minutes, tey jii lundi le 11 juillet 2022. Baax leen xabaar bii rek bàyyi ko ci waa administration pénitentiaire, jaare ko ci waa Dakar ñi nga xam ne ñoo fësal communiqué bii. Ñu ci xam ne daal am na benn waay boo xam ne dañ ko yóbbu woon fële ca pavillon spécial ba nekk ca hôpital Aristide Le Dantec, wuyoo ko turu Pape Mamadou Seck, nga xam ne moom ab détenu la woon, maanaam dañ ko tëjoon ci kaso bi, mu bokk ci ñi ñuy wax ay forces spéciales yi fi jàppoon ci jamono yi manifestation 17 bi jàll, le 17 juin bi jàll. Moom mi nag la waa administration pénitentiaire génne ab communiqué di wax ne dafa évadé, maanaam daal moom dafa daw. Nee ñu daal guddik 9 jàpp guddik 10, maanaam bu ne suba guddik bu ne suba Tabaski daal, ci la ki nga xam ne moo di moom Pape Mamadou Seck, nga xam ne moom dañ ko mandat dépôt woon, daal di daw. Ginnaaw bi nga xam ne dañ ko jële woon fële ca hôpital Rebeuss, yóbboon ko fële ca hôpital Aristide Le Dantec fa ñuy wax pavillon spécial ngir ak jafe-jafe wàllu wér-gu-yaram daal, fexe daal ba nax ñi nga xam ne ñoo di garde pénitentiaire yi ba daal di évadé. Bu ñu sukkandikoo ci communiqué ba tey, ñoom daal nee ñu ñi ngi def lépp luñ mën nag ngir fexe ba jàppaat ko, moom mi nga xam ne moo di Pape Mamadou Seck, nga xam ne dañ ko yóbboon fële ca pavillon spécial doon ko fa faj ngir jafe-jafe wér-gu-yaram, daal di fay jaare daal di évadé, maanaam daal di daw guddik le 9 jàpp 10 juillet 2022. Kon mooy guddik bi ne suba Tabaski, ci guddi gi ci la Pape Mamadou Seck mi daal di daw. Bu sukkandikoo ci communiqué bi nga xam ne moom la waa administration pénitentiaire génne te waa Dakar ak di koy fësal. Moom mii nag Pape Mamadou Seck nee ñu jàppoon nañ ko bokk ci ñi ñuy tuumaal, moo ñi ñuy woowe ay force spéciale, jàppoo leen ci manifestation le 17 juin bi jàll. Moom mi nee ñu ca la bokk. Fàttali leen ne xabaar bi itam, moom mi itam amoon na ay rumeur yu jugoon ci tour Tabaski bi yoo xam ne dafa noppalu, maanaam dafa faatu, ba sax amoon na sax ay yeneen ci ay kër de xabaar yoo xam ne commencé nañ ko jàllale. Finalement ci lañ génnaat benn xabaar ne xabaar boobu wérut, mu ngi ci jàmm, donte nag dafa wéradi. Moom nag la waa administration pénitentiaire daa xam ne daal moom dafa nax garde yi ba daal di daw, jaari jógee ci kaso bi. Actuellement nag nee na ñu ngi koy wër ngir teg.